Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen suivre seen biir Faciliter la vie. Te nag dañ leen bëgg a wan naka ngeen def ba sécuriser seeni photo ak seeni vidéo ak seeni son, maanaam protéger seeni photo. Loolu nag boo leen ko bëggee def, di ngeen koy jaare ci benn application bu ñu tuddee Apollo. Application boobu nag, lépp loo ci mënti denc, muy photo, muy vidéo, muy son, boo supprimer application bi, boo rey ba mu yàgg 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 ba mu am ay weer, boo ko téléchargé waatee dañ ciy fekkaat photo yooyu ak vidéo yooyu. Application bi boo ko bëggee téléchargé, da nga ñëw fii ci barre de recherche bi, nga tàppe Apollo. Apollo ngay tàppe. Boo ko tàppee ba pare, nga recherché ko. Boo ko recherché, automatiquement moom mooy ñëw, du beneen application moom mooy ñëw. Après nga bës fi nga xamante ne si maanaam mooy installé. Installé ngay bës. Ñu avance vidéo bi parce que l'installation bi day jël temps, te am na ñoo xamante ne si duñu am temps pour xaar ko. Léegi ñu avance ko, am na ñoo avance vidéo bi. Voilà, fi mu ne nii application mi ngi installé wu. Bu fekkee téléchargé nga ko ba pare, aajowul maanaam ngay génn dugaat ci Apollo bi. Am na ñoo xamante ne si téléchargé application ba pare di génn di dugg ci application bi. Non, non, c'est pas la peine. Da ngay dugg, da ngay bës ouvrir, mu dugal ci application bi directement. Maanaam fii installé woon na fi mu ne nii. Léegi doo def loolu, bës ouvrir, mooy bind bu wert boobu affaire bi di la joxañ, foofu ngay bës muy ouvrir. Ouvrir ngay bës, mu dugal la directement ci application bi. Fi mu ne nii application bi boo ko defee télécharge, da lay laaj code biñ ci bëgg a def, maanaam code bi nga bëgg a def ci application bi. Fi mu ne nii ñun dañuy utiliser suñu code préféré, maanaam lii code schéma la, suñu code lañ ciy def. Yaa xool code bu la neex nga def ko ci. Fi mu ne nii da lay laaj confirmation, boo ko defee ba pare da lay laaj nga defaat ko. Voilà, fi mu ne nii defaat nañ ko. Boo ko defee di la laaj nga accepter, nga bës accepter et commencer, foofu ngay bës. Voilà, application bi jariñ la leneen loolu denc photo ak vidéo. Bu la neexee tamit nga côté ci ay application, comme par exemple yéen a ngi gis xomb yi nii, boo ci bës rek application boobu day côté wu directement. Nga xam ne bala nga kaa ubbi dañ cee def code ba nga defoon ba ngay ubbi application bi. Léegi pour denc photo ak vidéo yomb na, da ngay bës fii ñu bindal la coffre, mooy affaire boobu mu lay marqué lu xonq loolu, moom ngay bës. Boo ko bësee da lay laaj autorisation pour mu accéder ci say dossier. Léegi da nga koy autoriser, da ngay bës autoriser. Après nga gis ngeen bii pour denc photo la, bii pour vidéo la, bii nii pour son la, pour maanaam pour musique. Léegi ñu dugg photo. Gis ngeen photo bii nii ba ma ko fi denc ak léegi il y a des mois, mais man damaa supprimer application bi. Gis ngeen bi mu ko téléchargé waatee dama cay fekkaat photo bi. Lii maanaam mooy firnde la application bi wóor na. Léegi pour ngeen denc photo, di ngeen di bës fi nga xamante ne si mooy plus boobu ci suuf. Boo leen xoolee dina am benn plus ba boo leen gis ci suuf, plus boobu noonu ñu leen marqueel, plus boobu ngeen di bës pour denc photo. Boo leen ko bësee automatiquement da leen yóbbu ci seeni photo. Gis ngeen, ngeen dugg ci benn dossier, sélectionné photo yi ngeen bëgg a denc. Mais pour ngeen bësandoo, pour ngeen sélectionné yëpp nga xam ne amoo leen temps di tànn, da ngeen bës affaire boobu nekk ci suuf mu leen di marqueel, ngeen bës ko mu jël yëpp, maanaam mu jël photo yëpp. Après ngeen bës xomb loolu pour mu denc ko, xomb loolu ngeen di bës. Après ngeen bës ok, ok ngeen di bës, ngeen xaar ñuy denc photo yi benn par benn. Gis ngeen fi mu ne nii denc na photo yëpp. Boo ko bëggee def ci vidéo tamit aussi c'est la même chose, ñoo yem. Ni nga def ba denc photo yi, boo bëggee denc vidéo tamit noonu nga def, son tamit ainsi de suite. Kon application bii nii gis ngeen ne denc naa ci photo yi lépp loo ci mënti denc. Boo supprimer application bi, boo toogee ay weeri weeri weer, boo téléchargé waatee application bi dañ ci fekkaat dañ ci dencoon. Maanaam yow fekkee yor nga ay vidéo ñuy feesal sa téléphone bi, boo téléchargé waatee application bi dañ ciy fekkaat lépp loo ci dencoon.
Kon tey lii moo nekkoon vidéo bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox di laye ci beneen vidéo incha allahu. Te bu fekkee abonné goo leen, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné. Ba beneen yoon incha allah.